Waaw, laaj boobu aussi am na solo lool. Léegi lislaam dafa am na mu tëralee sëy, lu jëm si wàllu sëy ni muy amee ak sëy aussi buñ demoon ba bëgg mu tàqale ko am, nan lay amee, moo xam si ku góor ki lay jóge wala ku jigéen ki wala côté état. Sëy buy am pour ñu considérer lii sëy la, bu njëkk kilifa day am. Kilifa foofu côté ku jigéen ki la charia di wax, moom xoolul côté góor gi si wàllu charia, parce que góor gi moom na mun a yore rek, mais ku jigéen ki moom jigéen mënuñu ko maye lu dul si ndigalu kilifam. Ñaareel bi it charia dina xool alal bi ñuy dugal si ku jigéen ki, mooy can. Alal boobu mën na bari, mën na néew, mais bu nekkee ngir Imam Malik, ngir bu gën a tasaaroo fii, te au minimum day nekk rubu dinar, du ko yées. Rubu dinar, il faut nga dem si ñi monnaie nga laaj leen benn dinar bi lu muy jar. Suñ la waxoon par exemple 1000 francs la, da nga koy diviser par quatre, benn bi moom mooy rubu dinar, ñu ne du ko yées. Léegi loolu ku jigéen ki moo ko moom, parce que Yàlla moo ko jox si saar bi mu tuddee jigéen ñi. Troisième aya mu ne wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, jigéen ñi nañ leen jox seen can mu nekk lu leen lew, mooy alal boobu ku jigéen ki. Léegi nag can boobu ku jigéen ki mook bàyyam mun nañ ko fixer. Par exemple bu ñu waxoon rubu dinaar bi tey mun nga wax 50 000 la toll. Léegi góor bu ko wut si, soo nanguwee joxe 50 000, booba ñu may la soxna. 50 000 boobu si wàllu charia day am ñetti at. Benn bi nga génnee 50 000 joxe ñu fasal la. Ñaareel bi nga ne nangu naa 50 000 yi, mais 30 000 laa am. Ñu ne ah léegi yi des nga ne bor, boo nanguwee aussi ñu fasal la, boo famille ba leen nanguwee. Ñetteel bi mooy nga ne ah 50 000 yii de nangu naa ko, mais awma dara. Léegi dañuy laaj côté bi, suñu nanguwee may la, ñu may la. Loolu borom nangu nañ, parce que il faut déggoo am foofu. Su déggoo bi amee nag, ngir Imam Malik moom dafa ne lu ñu nangu nangu ñoom ñëpp, balaa maanaam relation sexuelle di am, di nga am loo avancé. Même buñ la nangulee, au minimum di nga am loo dugal, donte sa 25 francs ngay dugal yu mel noonu, mais di nga am. Waaw, mën nañ ko leb, waaw, mais ku góor gi nag na assumé mu fay. Maanaam bu mu nekk loo xam ne doo koy leb ba pare ne dama bëggoon ñu may ma rek, déedéet. Kon can mu ngi foofu. Beneen bi it, sëy bi it il faut mu am ay seede, seede yoo xam ne ñoom dañuy protéger ñaar ñi ñu maye. Ku bëgg a wax si ñoom ñaar, dañuy ak kii maye nañ ko, kii fekkee woon naa ko. Problème bu amee sëy bi it, ñoom ñaar dañ leen di woo, parce que mun nañ dem ba ku jigéen ki bëgg a génn sëy bi. Mais bu bëggee génn, il faut ñi ko seede woon dañ leen di indi, laaj leen kii ñaata lañ ko joxoon can, parce que loolu dañ ko war a bind. C'est que suñu dëkk yi léeg-léeg ñu bind, léeg-léeg ñu sàggane yooyu, mais si côté charia yooyu yëpp dañ ko war a bind ko. Léegi nag ñaari seede yooyu nañ nekk ñu maandu, maanaam nekk jullit ñoo xam ne aussi tuumaluñ leen si bàkkaar yu mag wala jikko yu ñaaw. Mais mbooloo bi nu mu gën a baree day gën a arranger ñooñu, parce que da leen gën a protéger. Beneen bi moo yi ñuy mayee, moo yooyu mën na dellu si ñaar. Mbooloo bi yëpp toog, bàyyi ku jigéen ki ne sama doom diw may naa ko diw, kële na nangu na, imam bi fas boo benn la. Wala sinon bu gën a siw ñële ñu tànn kenn pour mu ñaanal, comme ku góor ki ne maa ngi ñaan diw, mu tudd turu ndaw si, famille bale aussi ne may nañ la suñu doom diw, mu ne nangu na. Yow la ñu tuddee. Loolu mooy tax sëy am quoi si lislaam, gannaaw ñoom ñaar bu ñu d'accord. Tey boo demoon Arabie Saoudi, ñoom dañ ci boole cinquième charte, mooy il faut ñu am benn rapport médical, maanaam dañuy dem si médecin ñoom ñaar. Mais loolu politique u réew mi la, mais nekkul si charia lañ ko jëlee, maanaam pour aar balaa kii njëkk kii maye, balaa muy taq, il faut mu laaj. Li muy njëkk a laaj mooy ana lii bi, yow sa médecin lim la jox, kii lim la jox, mu xool ko teg. Léegi nag mu ne jox leen ma ku jigéen ki.
Mu laaj ku jigéen ki ndax yow kii yow yaa bëgg pour sëyal ko. Moom il faut mu laaj ko ba mu ne waaw. Mu ne kenn menacé wu la, non, non, kenn forcé wu la, déedéet, yow yaa bëgg sa bopp, waaw. Mu door a laaj yeneen lii pour mun a fas. Ñoom noonu la ñuy fasee quoi. Léegi loolu bu amee, léegi nag charia, loolu mooy sëy bi, mais bu ñuy tànn dafa am ay yoon. Yoon yooyu mooy bu si njëkk, ku góor ki dafa am jigéen yu mu mun a takk, am jigéen yu mu munul takk. Ku jigéen ki mu am kiñ ko mun a may ak kiñ ko munul may. Ku góor gi pour mu takk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñeent ngi nii day tax góor takk soxna. Mu ne tunkahul mara li arba. Nee na li maaliha, jigéen dinañ ko denc ngir alalam. Gis nga femme bi am na alal wala seen famille am na alal, nga ne baal ma profito takku ko, bu ñëwee ñu jàppalante. Mais foofu ala arab nee na alal takkandeer buy teg buy tuxu la quoi. Te ku jigéen ki bu ñëwee, bu fekkee yow alal kese moo tax nga dugg si moom, dina la ko wan si sëy bi. Waaw, dina la yow moom alal moo tax nga dugg si ma. Bis mun na ñëw mu dàqal, Yàlla bu mu am na. Ñaareel bi, dañ koy takk aussi ngir taaram. Gis nga soxna si taaroo na, am na góor yoo xam ne loolu dafa bokk seeni choix. Nga ne ah, kii xaaral ma dugg si moom. Loolu aussi lislaam terewu ko. Waaye taar aussi saxul, mën na am doom benn, ñaar, ñett, taar bi dem, nga xoolaat beneen jigéen. Su fekkee yow taar rek moo la dugaloon si moom. Ñetteel bi it dañ koy takk ngir askanam. Nga xool ne kii am na famille boo xam ne bu baax la, askan bu baax. Léeg-léeg si biir société dafa am rôle bu mag a mag bu muy jouer, nga ne xaaral ma dugg. Waaw, moom it lislaam terew la ko, mais nag aussi day sóoraale yow yaa dugg si famille boobu. Waaw, maanaam ñoom du ñu nangu nga suufel leen. Il faut yow it nga yëg, imma ñu yëkkati la wala yow nga jéem a yéeg ba xaw a tolloog ñoom, mun leen téye seen doom. Am na yoo xam ne ñoom it dañ koy jomb, yooyu yëpp dinañ la ko wan si biir sëy bi. Mais charia terew la bu fekkee yow mun nga assumer lool. Ñeenteel bi mooy dañ koy tànn ngir diineem. Léegi Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ñeent yi la ñu tànne. Man nag su ma la doon tànn si ñeent yi, tànnal bu am diine. Soo ko tànnul rek mooy sa loxo tarxiis na, mooy tànn nga bu génnul. Parce que bu amee diine mu am ñett yi si tegu, loolu bénéfice ku góor ki la. Léegi foofu it Yàlla wax na aussi ki nga xam ne xërëm lay jaamu, bokkaale, jaamul Yàlla, nekku si benn diine, kooku jullit bu góor waru ko takk, parce que jullit du jaamu xërëm. Boobaa du takk jigéen boo xam ne day jaamu xërëm. Beneen bi foofu aussi, jigéen boo xam ne gëmul Yàlla, maanaam gëmul Yàlla mooy moom nekkul si diine yahud wala nasaraan, maanaam chrétien, nekkul chrétien bu jigéen wala nekkul aussi juif bu jigéen, kooku Yàlla da la tere nga takk ko. Parce que ñaar ñi ma mujj tudd, ñoom seen diine dañ ko teg si yonente boo xam ne Yàlla yónni woon na ko, ñooñu am nañ diine. Mais ku amul diine, kooku Yàlla subhanahu wa taala moo wax: laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum. Ñooñu daguñu si jullit bu góor mu leen di denc. Jullit bu góor aussi daganul muy denc jigéen yooyu, maanaam sëy warul mun a am foofu. Léegi beneen bi fi may jeexale, way jur jiit charia nee na seen doom bu jigéen su fekkee am na góor bu koy labat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu xool ñaar yooyu, mooy wàllu diineem ak jikkoom. Diine bi, ku jigéen ki, ku góor ki am na diine, ku jigéen ki am diine. Léegi bu boobaa foofu mën nañ tabax société bu aju si wàllu diine. Si wàllu jikko bi aussi, ku góor ki war na am jikko, jikko yu rafet yoo xam ne benn muñ da si bokk. Problème bu amee moom dina mun a wan yu bari, jigéen bari na manière, war na ko mun a maîtriser. Beneen bi it, maanaam problème bu amee mu mun koo gérer moom ku góor ki. Yooyu dafay lii. Mais aussi si biir tànn bi it, lislaam bëgg na nga tànnaloo Yàlla, mooy nga julli ñaar ràkk. Boo jullee ñaar ràkk ba noppal, lu ñu tuddee istixaara, ni ko lislaam jàngale, nga ne Yàlla maa ngi lay tànnaloo si sa xam-xam. Ñaan, ñaan, ñaan ba ñu ne ah, ndaw si ma bëgg a dugg de, Li feeñ laa xam si moom, mais li nëbbu xaw ma. Su fekkee moo gën sama diine, sama àdduna, sama mujj, Yàlla nag ma ko dogalal te yombalal ma. Su gënul aussi, Yàlla nag ma ko sori la, tànnal ma leneen. Beneen bi si di nga laaj wala ndaw si fameem ndax ñi ay sëykat lañ, moom it dina laajte, parce que jigéen doo ñëw rek ne ko bëgg naa la, mu ne bismillah, na loo may ma tuuti, parce que loolu moo tax il faut mu wër kan lay dugal yi mel noonu.
Imam, balaa nga génn foofu, dama bëgg poser benn affaire, parce que da nga wax que ni dañuy tànn ndax askan. Avant loolu, da nga wax sànq ni que kon su ma comprendre bu baax, ku jullit bu góor bi mën a takk jigéen juif, mën a takk jigéen chrétien, su ma comprendre bu baax.
Waaw, mais daa am condition quoi. Si yim leen di takkee. Condition yi bokk na si moom mu nekk jigéen bu jàpp boppam, parce que jullit bu góor dañ ko sant moom mu maandu quoi, mu téye boppam. Beneen bi it du am beneen far, parce que Yàlla daa wala muttaxizaati axdaan, du ñu am comme ça lu ñuy waa jigéen mooy mbaraan, loolu mënul am. Yow benn góor moo la occupé, waaw, si moom ngay yem, mais doo ubbil yeneen góor yeneen bunt.
Ok, mais si askan bi. Waaw. Askan bi ñu doon wax. Da nga ni jigéen dañ koy tànn si askan. Soo ñëwee si askan, ban la Yàlla di waxee wala ban la yonent bi di waxee? Parce que soo ñëwee Sénégal, da ngay gis ñaar nit yi ànd ñuy bëggante. Rôle jigéen la ñu wax ci askan bi. Léegi yaay ji taxaw ni que man du ma la may sa doom parce que géwél nga wala tëgg nga. Donc est-ce que loolu rôle yaay yi la ci société bu war a baax? Est-ce que Yàlla moo ko digle at Yàlla lan la wax ci loolu?
Waaw, côté boobu borom dañu wute foofu, mais bu nekkee ngir imaama dañu ne foofu askan bi mooy ku nekk ku am diine, ku am diine la ñuy xool quoi. Léegi nag boo amee diine, yow sa doom sañ nga ko may ki, sañ nga ko bañ a, loolu am nga droit. Mais nag warul nekk loo xam ne moom mooy base bi. Maanaam góor boo koy may na fekk mu mun a yore son. Man Arabie Saoudite laa jànge, am na benn jigéen mosoon na gis góor boo xam ne doy na ko, mu bëggoon ko. Léegi nag famille bàyyi ji ne du ko ko may. Ku jigéen ki dem tribunal, wax ko waa tribunal, moom gis na li te bëggul foo, gis na borom kër, xam nañ ko, bàyyam sax xam na ko, mais daa bañ di ko ko may. Ñu woolu bàyyi ji ba mu ñëw, ñu laaj ko, mu ne moom la ne du may, doomam moo koy maye. Ñu wax wax mu bañ. Léegi juge bi may ko délai quoi, ne ko mu dem xalaataat ko. Ñu ñëwaat, délai bi ñëwaat, bàyyi ji taxaw ne man sama doom du maa koy may, te bu mu ko mayewul kenn mënu ko maye, mayuma ko diw. Troisième fois bi mu ñëw taxawaat. Léegi nag juge bi ne léegi maa ngi lay may dernier chance, mais léegi mu laaj ko jigéen ñi ndax am nga mag? Mag mu ne waaw. Mu ne boo leen ñëw si ndaje bi di ñëw na ñëwaale, soxla naa ko. Bi mu ñëwee mu laaj baay ji, baay ji ne moom fi mu taxawoon la taxaw. Mu ne léegi ku mag, léegi baay ji bii di ñëw, demal nga waxtaan ak sa njaboot, nga d'accord wala sinon kilifteef bi tribunal moo koy toxal si wàllu charia, jox ko léegi kii, parce que ñun duñu xool li la li maanaam justifié woo luy wane kii lii moo tax ma bañ, maanaam maa ko ko dul may rek, loolu doyul quoi. Te moom comme moom mooy engagé wu day sëy, léegi nag ñu may ko. Bi mu demee ne ba xam ne loolu si charia su nguur sësee foofu day nangu kilifteef bi. Bi ñëwaatee ba ñu ñëw, mu ne dinaa ko may. Après ñu door leen ba ñoom ñu dem lijjanti seen li. Ah.
Imaam, su ma la déggee sànq tamit ci say biir kàddu, nee nga.